Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu ci seen tur, di leen nuyu ci seen sant. Ñu ngi leen di baalu àq, di leen di baalu àq saa su ne. Fu ñu koy defee ci 313 digital, mooy site bi nga xamante ni da leen fa dugg di abonné, mooy site bi nga xamante ni lépp leen bëgg xam ci àdduna ma ngi fay daw. Ak ban émission? Ñu ne li ci làmb ji. Li ci làmb ji mënoo koo tudd, li ci làmb ji mënoo koo gëstu, li ci làmb ji mënoo koo seet. Kan lañ ci gis tey? Ndaanaan dëgg. Koo koy kan? Mënoo tudd làmb te tuddoo ko. Koo koy kan? Koo koy Moussa Diouf, dëkk Fass. Moussa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mamour, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa 313 digital, site bi nga xamante ni moo xew ci jamono. Émission yi ngay def yëpp, macha Allah, bu ma am góor gi bi jàll ak yëpp, dama koy suivre di ko seetaan.
Dëgg la.
Di ci ñaan Yàlla site bi jëm kanam bo doon ay télé yu mag. Incha Allah rabbi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf Moussa, kontaan nañ trop ci nuyoo bi. Kon nag Moussa, ñu door émission bi, ndax dama ne ku tudd li ci làmb te tuddoo ci Moussa Diouf, ñu ne kan mooy Moussa Diouf? Am ñu doon gis ci Moussa Diouf ci làmb, am ñoo xam ne bu Moussa dem ci làmb, Moussa Diouf moo leen yóbbu. Ñu ne lan? Ñu ne woyu Moussa Diouf ci làmb. Ñu ne Moussa way lan lay def ci mbër, way lan lay def ci spectateur bi koy seetaan si, mbay lan lay def ci promoteur bi?
Waaw, way moom Mamour, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaam, nuyu waa Fass, nuyu Tiwaawan gi mu juddoo yaroo fa, ñëw Fass ak waa Gueule Tapée, Médina yëpp. Fa tabaarakallaahu, loolu boo ma ci laajee dama la ci sawar a tontu, ndax way li muy def ci làmb, bala nga ko koy xam sax courant coupé.
Dëgg la.
Bu ci làmb ji bu courant coupé, dara tàkkul, way amul, dafay mel ni fii lu lan moo fi xew.
Waaw.
Kon way dafa am solo ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, da nga koy laaj mbër yi tamit aussi. Mbër yi nga xam ne ñoom ñooy gemb di bëre, nan la way di def ñoom seen yaram. Daan naa ci dégg ko mel ni Moussa Gueye, maa ngi ko nuyu. Yàgg na noo bégal, yàlla na ko Yàlla may gudd fan te may ko wér.
Amiin.
Ci Alaaji Mbay Gueye mi fi jógee, Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Ñu jaay Seydina Muhammad ak ñoom booy bambara sama paa yooyu, yàlla na Yàlla yërëm Mor Fadam sama xarit.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Père Balla Gaye, ndeysaan, ñu baax bëggoon ma.
Dëgg la.
Ba ci Papa Kan dama daan way mbappatam Pikine. Kon xam nga ni way moom dafa am solo ci làmb. Ndax boo dee way mbër mi, am na ci mbër yoo xam dinañ yëg seen bopp. Dina leen motiver ba li nu bëgg a def ñoom ñu def ko.
Dëgg la.
Parce que Yàlla boo ko tudd nag, booy way ba tudd mbër mi, foofu moom Yàlla na ko rof doola joo xam te doo comprendre.
Ba day gën a sawar.
Waaw, dafay gën a sawar moom.
Waaw Moussa, yow lan moo la dugal ci way làmb, wala kañ nga mës a jóg sa premier jour ci way làmb? Kañ la, lan la lu waral Moussa xëy rek opté dem dugg way di làmb?
Waaw, man Yàlla dafa dogaloon ma jóge Tivaouane 1986. Ñëw El Malick doon jàng tailleur. Bi may jàng tailleur nag, ñaar laa boole woon. Doon naa wayal ñoom Ibou Ndiaye ak ñoom Cheikh Mbodj ak Amady Badiane mi nekk ci waali di fecc. Booba gaynde bu jigéen la doon solo mook Cheikh Mbodj. Ma leen di wayal simb te ñaay cokkeer.
Woy wi doon la wala du doon?
Ah, man naa ni doon la, parce que sama papa daan na jàng-jàngi xaadir, te ci xaadir laa njëkkee sax. Waaw, ndax awu naa Moustapha Mbaye presque 17 ans. Awu naa ko Moustapha Mbaye. Sama papa daan na yëngu ci jàngi xaadir.
Dëgg.
Waaye nag booba gone laa. Booba lu ndaw laa, waaye daan naa yow ma ci daan fàttaliku daal. Daan na jàng-jàngu xaadir. Samay maam yëpp nag dañ doon way. Sama maam Xadi Mbeng, yàlla na ko Yàlla xere àjjana.
Amin.
Macha Allah, dafa mënoon a way. Xam nga sama côté yaay, ñi dëkk côté Battal ci boori Mérina Ndaxaar. Ngaay. Maa ngi fàttaliku ma fa daan dem. Ñun sunu kër ay sabar fa nekkoon, sama ndijaay yëpp dañ daan tëgg sabar, ñun ñoo doonoon géwéli dëkk ba. Loolu maa ngi ci doon bàyyi xel booba xale laa.
Kon Moussa géwél la.
Ah si.
Na leer ci nit ñi, Ndaxte nit ñi.
ci baay. Waaw Mamour, xam man
dana Moussa Diouf gee ko Moussa lan la.
Waaw, man fi ma bokk dafa garaaw.
Waaw.
Tey jii, Salaam Diallo mi nga xam ne jaar naa ci moom.
Waaw, foofu dinañ fa ñëw.
Sunu ñaari maama bokk ndey ak baay.
Déedéet kay.
Man mi ma doon di yaayam. Du Njaay Mbeng. Sunu ñaari maama bokk ndey ak baay. Boo nee Lat Diouf ma jigéen maar birom Samba Faali Mbaay.
Waaw.
Da ngay dugg ci man. Bi mu ko njëkkee way, samay kawar bopp dafa taxaw.
Déedéet kay.
Ma laaj sam papa, mu ne ma: yow du Njaay seen ñaari maama, parce que maam Yuga Faali Mbeng moo jur Balla Naar.
Balla Naar Mbeng.
Man Soxna Njaay Mbeng moo jur sama yaay bu naa mbay. Soxna Njaay Mbeng, maam Alsaan Mbeng ko jur, mi daan xalam, sama maam da daan xalam di way. Alsaan Mbeng, maam Yuga Faali bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Loolu la nu bokk. Géwél yëpp a bokk.
Kon wàccoo yoon wi.
Waaw, jaal mbaay ak sama yaay bokk ndey.
Waaw.
Kon man.
Kon dañ cee taq rip.
Non, man taxuma ci, dama caa sëlmu. Sangu laa ca def ba set.
Mais Moussa, li ma bëggoon xam. Woy yi ngeen di woy ci làmb yi, yéen bon dañ leen di fay wala da ngeen di ñëw li ngeen di am ci yéen a ko jël ci làmb ji wala làmb ji leen koy jox yéen?
Waaw, loolu xam nga loo gis début da cee baax. Parce que bu njëkkoon, ci li ma fekke bi may xale, man Ndeye Ngom Bambilor moo njëkk a jàpp sama loxo dugal ma ci làmb ji.
Men
ak Ndiku Cuun. Ak du sekk maay xale bi njëkk a osé way làmb 1989.
89.
Waaw, doon lu ndaw dugg ci làmb ji di awu meer yi. Ah, booba nag man dama naan awu meer yi rek, ma pare ma fa may sama 100 ñibbi, ma ko fa amul dox ñibbi. Ñuy dem, mais nag àdduna day dox. Ñuy dem ba làmb ji doon facteur de développement.
Développement.
Waa RDV. Ndeysaan Momet, maa ngi koy nuyu.
Xam sa mbër, xam sa mbër.
Momet bi ma njëkkee fay kase làmb ji, miir naa miir moo xam ne si yàlla bu ma ko miir yomal xiyaam. Waaw, Momet bu RDV bi RDV duggee ci làmb ji. Waxuma ko sax prix, dañu ma Moussa yéen dina yow laa bëgg nga way làmb ji, dinaa la fay temps. Ma di ko nit di seet kii dafa juum wala juumul. Kon booba làmb dañ daan ñëw rek pour amour noonu, mais nag bu ñu demee ba jamonoy dox, ah, dañu war di fay. Man nag bi ma demee, parce que man leen rek moo tax ma raar ci làmb ji. Problème mu jot la.
Waaw, loolu.
Waaw, man léegi dama amatul yenn jot yi quoi. Loolu la, yenn saa yi ma am lu may joué ji. Yenn saa yi ma tukki, yenn saa yi Pape Diouf di joué. Te yooyu yëpp boo ko boolee, bu làmb amee, wax dëgg yàlla du la fa.
Kon yow maanaam bu ma la dégg, làmb du sa base quoi yow.
Ah kay.
Déet, ndax damay dégg jot bi, maanaam jot bi boo ko amee dem ci làmb ji, bon boo ko ñàkkee ne ci leneen, maanaam daal làmb ji moom da ngay am jot defu dara dem ci.
Voilà, waaw. Mais Mais sunu base la woon ba ñuy débuté.
boo defu dara da nga dem ci làmb ji. Non, bu njëkk sa base la woon.
Waaw, looy débuté.
Mais léegi nii.
Waaw, léegi moom amatuma ak jotam moom, boo bëggee dégg dëgg.
Ndax boo leen seetloo da doon dégg Moussa ci làmb. Ñëpp xëy gisatul Moussa. Moussa génn ci làmb. Dem ci biir musique bi.
Oui.
Lu waral loolu Moussa, lan la maanaam li ngay sentir fee du nga ko yëgul fële?
Bi may nekk ci làmb ji sax membre maa ngi ci musique bi. Ndax booba maa ngi awu salaam.
Non, comme niñ ci taqee nii.
Waaw, mais mooy la ma la wax, xam nga jamono day dox. Ca léegi làmb ji dafa dem loo xamante nii, xam nga Mamour, dañuy wax dëgg, boo demee ba làq fa tabaarakallaa macha allah, at yi nga làq, am ay doomi mag. Mamour, mënatoo way stade Demba Diop wala Iba Mar ba làmb ja jeex, nga doxe làmb ja ba sa kër. Tey magum jëm.
Kon
Man loolu jour ba ma ko defee laa ne làmb moom xam naa ni daal booy ba ma lebal leen ko.
Waaw, mais kon paa yi ci nekk di way.
Yan paa?
Bon, gis naa ku mel ne nem si yàlla si du yàkkati. Doon naa ko gis ci làmb ji. Moom dafa amoon contrat ak waa làmb ji, waaye moom dana ñëw di way rek.
Waaw, Duudu, maa ngi ñaan ci yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan. Àjjana.
Waaw, bëggoon ma lool, baax, rafet xol. Mas nañ ci wax maa ngi moom sax, xam nga man nag sama waay la woon. Ndax moom li tax mu bëgg ma, man damay wax vérité. Waaw, man dama lay wax dëgg, amul ku dul taxaw ca mënuma la wax dëgg, yàlla saako.
Dëgg la.
Benn jour mas na ni waxtaan ci affaire làmb ji, muy kaas, ma ne ko père, mu naa ma ne ko man day waaw, dana ma lu tax nga gëj làmb de ñëw, ma ne ko déedéet, man moom làmb ji boo bëggee dégg dëgg banaa ko, amatuma sax jotam. Xanaa comme ni Kanji production tëgg woo ma ma dem, wala Assane Ndiaye.
Dëgg la, promoteur yu mag yi.
Yu mujj yi sax Gaston moo may motivé sax may ñëw ci signature yi, ndax làmb yi day fekk sax du ma am jot, mais signature yëpp maa ko doon wayal. Ma ne ko père, mu naa ma ne ko wax, gis nga seen voix bii, yéen a ko wanteer, promoteur dut nu ko jënd. Mu ne rek mu tëdd ci suuf, xam nga Duudu boo ko waxee dëgg da xol bi day sedd. Mu ne ma ne ko yéen a wanteer seen voix, seen baat bi yéen a ko wanteer promoteur yi, promoteur dut nu ko jënd. Man nag tollatuma fu may way di maye, maa ngi jëm mag, samay doom a ngi jëm mag, aw ma jotug sañ sa ba jekk dem ca làmb ja di way ci merci, lànk naa duutuma ko def. Looloo tax ma gëj ca làmb ji.
Dëgg la.
Ca effectivement loolu la, parce que làmb day dox.
Dëgg la.
Ca làmb macha allah dafa, mais mënoo tëgg làmb rek promoteur bi di ci jariñu ak mbëri way, mais kii way làmb. Way làmb.
Moom ma xaw a jaaxal.
Ba pare nga naan ko maa ngi ñëw ak suba dinaa la woo ak boo ko mu lànk du la jël. Ah.
Kon da maanaam ma jàpp na promoteur yi tëgg làmb joxuñu cër waykat yi ci biir làmb.
Chaque jour ma yenn saa yi ma tooñ ci Assane Ndiaye, yenn saa yi ma ne ko, yenn saa yi kenn ne ko mais Moussa, mais Assane del woo Moussa, ma ne ko non, moom bëggul way làmb, sànni leen xeer. Parce que xam nga tax ma leen di tooñ noonu? Ñoom kenn maguma ci.
Dëgg la.
Ca maa leen njëkk ci làmb.
Loolu leer na.
Njëkkuñu ma ci làmb.
Loolu leer na.
Bi may dëkk kusum daan dawe, daan entraîné ji, ànd ak mbëri di daw géej. Ñoom ay xale yu ndaw lañu. Di wayantu, di tëggantu ay mbapat, di ma fay ay 300, maa ngi ñoom at yarandoo. Kon nag Mamour, buñ demee ba mu neex, war ngeen ni kin daan def la muy Moussa, nan ko woo di ko fa, mais bariwul de, fay nu lu jaadu rek ñu lay waye làmb.
Dëgg la.
Nga lànk.
Kon yow maanaam làmb gisoo ci sa bopp ni nga bàyyee làmb?
Non, bàyyiwuma làmb.
Non, parce que gars yi
ba ni ma ci raare quoi, bàyyiwuma parce que dinaay dem làmb. Parce que barki démb rek bi ñu tëggee tudde ko baakan, dem naa.
Dem nga.
Jéeri Ngoone moo tëgg wo, xam nga, comprendre nga, mais dafa am lu ma fa yóbbu. Baakan ñoo bokk nekkandoo ci Pape Diouf.
Dëgg la.
Ah, Pape Diouf war a ñëw, am loo ko empêché, il fallait que ma dem.
Yabal la.
Loolu ma ñëw na fekk fa sama rakk di way concert ba caat. Ndeysaan, ñu di fa way lu ne, après ci laa génn. Boobu dama doon joué ji sax after.
Waaw, mais nag boobu ba léegi nit ñi dañuy laaj Moussa Diouf. Bon, anga CD Moussa Diouf, nit ñi dañ ko soxla parce que foo demee ñu ne voix Moussa Diouf amul. Même suñu président bi nga xamante ne mooy directeur 313 bi. Nee na ma mais Moussa, pourquoi anga CD Moussa, anga ay son Moussa, te Moussa voix am, voix romb na voix d'or. Lan la lu xew? Lu téye Moussa?
Waa léegi xam nga léegi morceau yi boo ko génnee tamit da nga koy may say fans rek. Dootoo ko jaay.
Ok.
Ndax CD moom jamono ji ragal naa ni ku koy jënd dalaa bëgg a dimbali, mbaa bu ko jëndee ba pare boo ko ne ginnaaw dina la jëw.
Déedéet kay.
Waaw, parce que portable yi ñoo yàq affaire yi. Léegi da ngay génne tey 18 morceaux wala 10 morceaux mu nekk ci biir YouTube wala feneen, wala Instagram wala feneen, gars yi di ko cons di ko déglu buñ ko bëggee déglu. Moo tax léegi live fi ngay def soirée sax di ko enregistré di ko may gars yi moo gën.
Dëgg la.
Ragal naa ni studio yi sax léegi gars yi tëj ko.
Lu ñu wàcc de.
Hein?
Studio la ñu wàcc suuf.
Ragal naa ne léegi gars yi mbax ah bu njëkkoon studio ay journée 125 000. Am na sama benn xarit bu yor fi studio. Nee na ma jox ma 20 000 rek ma commencé, xam nga ni kooku léegi.
Wàcc na. Waaw, mais Moussa, yow dana la gis yow ak Salaam. Nga ñun ñëpp xam ne dëgg neexut, mais yaa ko téewoon ndax Moussa sa rim yombut. Lan la lu waral coow li ba nga xëy bàyyi Salaam? Ndax bàyyi leen wax ndax gisatu leen ngeen dem, gisatuñ ko.
Non.
Moom foofu moom bàyyi am na fa ndax àndatu leen.
Non, waaw, non, Salaam bàyyiwuma ko.
Déet.
Salaam.
Déet, non Moussa, wuyu ma, dëgg neexut nag, mais Salaam moom xaw ma lu leen boole, mais xam naa ne moom neexatut.
Ah kay, parce que semaine bi passée maa ngi woon soirée. Mi ngi nii ma yow sax mi ngi France.
Mais non, xam nga Waxuma la nekk soirée.
semaine bi
Mais foo mës a gis Salaam, gis Moussa ci ginnaawam.
Waaw, loolu problème mu jot la. Xam nga destin day am, Mamour.
Waaw, destin day am.
Te dafa am jaar-jaar yoo xamante ni da nga fay jaar. Xam nga man tey awu naa ku nekk.
Dëgg la.
Man amu naa yoo xam ne sax maa leen mag fop, sama wenn baaraam yi dàq leen a woy fuuf, ma di leen awu. Loolu des, loolu jaar-jaar la.
Jaar.
Ci bu njëkk ba ay ñoom Yves Niang ay ñoom ñoo ñëpp jaar naa ci seen groupe di leen aw.
Mais kon aw bi nga doon awu Salaam du woon contrat, du woon dara.
Non, déedéet, Salaam Yàlla moo nu boole woon, ma di ko jàppale, ñu déggoo nag. Moom it wax dëgg Yàlla, xam nga mooy li ma wax, destin. Xam nga tey jii Salaam bi ma ko njëkkee awu mariage mu fay ma. Dama doon nit li ma fay ndax bari gu mu bari 5000 junni. Ma naan waa Salaam mi est-ce que juumul? Nga xam ne àdduna day dox.
Dëgg la.
Pape Diouf mii ma nekk, bi mu ma njëkkee jox kase si ses. Nekk naa biir si ses di wër buntu ba une heure de temps, mënu maa fexe ba xam fu buntu ba nekk.
Ci Pape Diouf.
Benn kase lan ma fay benn. Ma ni est-ce que lii 10 nit moo mënu ko?
Waaw, kon yow Pape Diouf yaa ngi wax ku gore. Yaa ngi wax garmi.
Waaw, moo tax man la affaire yi, moo tax Man la day affaire yi day dox.
Te yaa ngi wax ndaanaan. Kooku lu mu gàtt gàtt jot nañoo liggéey. Waaye xam naa na meloon doom soppeekul ba tey.
Way.
Ndax bu musaan dëgg ba pare, xam lu ma naan wax, lu ma doon wax. Maamul jëlal kase bi jox ko booy yi.
Waaw.
Man mën naa dox ñibbi.
Waaw, loolu moom.
Pape moom loolu jikkoom la.
Waaw, loolu moom jikkoom la.
Waaw.
Waaw, loolu moom macha Allah, yàgg nga ma ko wax tamit.
Non, dëgg la.
Ca ma fa tabaarakallaahu mu doon ko baax it. Ku ma bëgg lool moom it.
Loolu leer na ma.
Ca sama di ak moom it Sénégal gi yëpp daan ko xaar. Yàlla boole nu, loo gis rek destin la. Te yàqul dara, yaa ngi joué say affaire di ko jàppale.
Non, destin non, dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Te ñëpp nag danoo Moussa daa ami fans. Am ñu ko bëgg. Te bëgg naa nga wax fans yi. Fan nga jëm ak ñoom? Ndax fans yi dañuy bëgg di dégg Moussa ak fan la Moussa ne ak bu ñu bëggee toog seetaan Moussa fu ñu ñëw.
Waaw, xam nga jamono yi ñu ngi doon joué, Moussa Diouf mii di wax ak yéen ak groupe Ngañ Waalo bi. Ñu ngi doon joué le jardin.
Le jardin.
Le jardin mi ngi nekk ci deux voies Amitié 2. Ci boori Auchan bi. Boo paasee terrain Jaraaf. Foofu la le jardin nekk. Ñu fa doon joué after work 20 heures ba minuit.
Ay xawaare yu nice, mais weekend bi joué wuñu. Ndax dañoo am contrat fële ca Jaare côté Fatick. Ak Thérèse Faye Diouf. Pape Diouf moo fay tëgg concert. Suba incha Allah. Bi ngay dugg rek la ma Xaadim di woo. Naa ma 10 heures la ñuy départ, affaire yooyu.
Dëgg la, Xaadim Diouf, suma rak.
Xam nga ca affaire yi moom da ngay ndànk, li ma naan ndànk mettiwul. Xam naa yeneen semaine ci topp ca man li ngay wax sax ci problème mu fans foofu laay dëggale. Man dama am samay nit ñoo xam ne dama yor seeni numéro.
Loolu leer na.
Macha Allah, bu may joué, dama leen di sànni flyers bi, sànni leen vidéo. Bu nu bëggee ñëw ñëw jàppale la. Xanaa rek contrat bu mag bi nga xamante ni moom la ñu am ci mois yi di ñëw, muy juin, le 11 juin bi may def chaque année. Boobu sax ren bëgg naa ci ànd ak site bi. muy Anniversaire, 13e anniversaire Moussa Diouf.
Non, day ñëw. Day ñëw, day Day ñëw, day ñëw.
Ca la payot ren.
Jeex na.
Yow nag daaw fii laa la ko yëgal.
Dëgg la.
Nga ne Jurbel maa ngoog.
Yow jeex na.
Yow dafa mel ni oto bay horaire yi dem Jurbel da lay téléphone.
Non, ren moom bu soob Yàlla.
Waxuma nag sama anniversaire ba ngeen ñëwoon yaag Saliou yaag waaw.
Suma seg ya.
Ngeen jox ma seg yoo xam ne ba ma xëyee dem banque tuuti ñu tëj ma. Ndekete dara amu leen ko banque di ma dóor.
Kon daal Moussa, bu ma déggee sa nekk ak Pape Diouf moom jàmm nga ci, macha Allah.
Waaw, mais Mamour, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga au commencement ba nii dafa am jaar-jaar fu la Yàlla jaarale rek. Man noonu laa gisee suma yoon. Mënuma tëb tëb. Xam nga li sëñ Cheikh naan jamono ji ku yàkkamti doo dem. Ku réew doo dem, ku amul kilifa doo dem. Ci yooyu yëpp daluma.
Dëgg la.
Fa tabaarakallaahu, fu may dem bala maa génn réew mi dinaa woo sama papa ni ko maa ngi dem ak sama yaay.
Looluy dëgg.
Jox leen dara, bu ma ñëwee la ma am bokk ak ñoom, ñaanal leen ma lii.
Boo ko amee Boo ko amee am nga lépp.
ca laa nekk. Waaw, Pape daf ma jël Bercy 2018. Bi ma ñëwee fekk fa samay naataango, samay xarit. Ñu doon ay choristam di ko jàppale. Ban jógee Bercy ñooña nekkatuñ fa.
Dëgg la.
Kon nag mënoo koo bàyyi.
Dëgg la.
Mënoo koo bàyyi ndax xam nga ca man gor laa. Ca yàqul dara ndax Pape daan na ma wax naa mooy Moussa loolu du yàq dara ci sa yëf, mën nga jouer ji ca moom ko am patient la.
Non, kooku kooku moom xam naa ko.
waaw Waaw.
Waaw, Moussa am loo xam ne mënul ñàkk. Ndax voix bi nit ñi bëgg koo dégg, ndax dem naan Moussa bu boo woo ci musique du dem, maa leen déedéet. Moussa rek boo ko fëggoon mi ne la mu tëbee bu départ nga ne Moussa tëb na.
Oui.
Kon nag mënul ñàkk nga may ñu tuuti ñu jot ci loolu ndax nit ñi xam ne Moussa sans rien Moussa day dem.
Bu lambu ji sajjeey Mamour mbër ma waaf ci géew ba yande njaay mbërode laale baaxu góor la nee naa la yaa gore loolu yaay borom me sukki tëri leen léegi mbër ngeen mu gaynde mer la fanaano wàcc ma daan naa la warul ko daan da ngay féete kaw loolu yéena ko moome. Ana waa 313 gudd leen fan ca seeni may di baawaan. Dégg naa mooy directeur ba.
Cim.
Mbokk nday Mamour duma tay di la jiin.
Dara du ko dindi.
Tey la sama ya ne nga nee naa la man yaa ma doy. Lambu yaay borom me bu lambu ji sajjeey ba sajjee ba sajjee yéen waa digital 313 yéen a xew. Loolu Yàlla def na ko. Yande Njaay mbrode.
Ndeysaan.
Laale baaxu Góor la mbëri préparé leen tey la Samba yaane ngaan.
Yaram daw na.
Ndeysaan yaa ngi ma yóbbu làmb ja.
Non, maa la yóbbu làmb ja ndax dégg naa ndax lii mbër mu ko dégg sa yaram daw. Kon Moussa ma bala nga tàggoo.
Waaw, di gërëm Yàlla ni ma ko xamee, nuyu di gërëm julli ci Yonent bi alayhi salaam. Nuyu waa Faas gi ma dëkk.
Dëgg la.
Jàpp Medina Gueule Tapée, Fann, Colobane, di nuyu Tiwaawan ga ma juddoo yaroo fa, sama yaay ak sama papa, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér, may ko njaboot gi. Ba ñu fekkee njariñ yépp. Feebar bi fi nekk Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amin.
Yow it Yàlla may la gudd fan ko wér.
Amin.
Di jaay Seydina Mohamed.
Sa équipe bi nag, sa équipe bi final bi dimanche.
Waaw, final bi moom am na nu yàqin ci kàttanu Yàlla. Fa tabaarakallaahu macha Allah. Yàlla may nu ci ndam. Yàlla na nu ci Yàlla may ndam rek, kenn du jiitu Yàlla.
Amin, amin, amin.
Dañuy ñaan rek, jàmm bi amul lu dul ñaan.
Amin.
Yàlla mi maye.
Dëgg la.
Moom Yàlla na nu may, ndax ku ñàkk Yàlla la xañ, ko am Yàlla moom.
Loolooy dëgg.
Yàlla mi maye nag. Yàlla na may équipe nationale bu Sénégal ndam. Ci barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yàlla na la Yàlla dégg.
Yàlla na équipe nationale bu Sénégal dóor équipe nationale bu Égypte.
Égypte.
Ci barkeb laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Bal ba tàkk na.
Yàlla na la Yàlla dégg.
Laa ilaaha illallah du moroomum dara.
Loolu dëgg la.
Loo ko peeseel mu daan ko.
Mooy leer.
Yàlla na nu leen daan.
Amiin.
10-0.
Boo kontaan nañ Moussa lool lool lool. Waa 313 digital ñoo ñëwoon tey ji seet si Moussa Diouf, doon woykat bu mag. Mu ngeen a xamal nag ne leen bawut làmb ji, te lim leen wax rek mooy li fi nekk. Ku ko bëgg seetaan baa nga bëgg di ko déglu, Moussa, nga ne fu lay fekk?
Waaw, maa ngi jardin. Yenn saa yi par date laay def nag. Yenn saa yi daal vendredi laa fay nekk wala samedi jardin, 20 heures minuit, ay xalamaki kooraa lay doon. Mais Mamour, loolu foog site ba ñëw fa sax.
Non.
Jël fa ñaari morceau.
Site bi tijji na la boppam.
Waaw, foog mu ñëw fa jël fa ñaari morceau.
Dana ñëw jël fa ñaari morceau. Ci 313 digital lay xewee ak seen émission lamb ji, ki ko doon def doon Mamour Mbeng ak caméraman Maam Thierno.
Birahim Mbacke.
Waaw, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Ba Bambay dem ca géej, Cerno la dénkoon daar sa turandoo. Ba Bambay dem ca géej, Cerno la dénkoon daaru. Seex Awa Balla dëddu tey Maam Cerno Mbàkke.
Looloo leer.
Loolu Maam Cerno yaa ko moom.
Cim Jërë loolu Thierno, kontaan. Jërëjëf Moussa, kontaan nañ ak mbégte, jaajëf.